Te 16 ci weeru août ci atum 2022, maire bu Touba amal ndaje mu am solo ci njiitul maire Abdou Lahad Ka ngir fas yéene waajal màggal Touba. Kii di maire Abdou Lahad Ka dikkaat na ci leeral li waral jotaay bi.
Daje bi nag, li ko waraloon tey mooy ci benn autorisation spéciale bu ñu doon def ci budget bi, ndax ku nekk xam na ne le 23 décembre bi ñuy voté budget bi ca mandat bële la woon, lu ëppoon ci conseil yi yii fi nekk tey nekkuñu fi woon. Ah, bi ñu demee nag ba am rapport yi, am encore yeneen revenu yoo xam ne c'est prévoir koon ci budget bi te mu ñëw, loolu moo tax ñu woote woon tey conseil municipal bi, woo autorité locale yi muy sous-préfet, woo trésor public, percepteur, ñu ñëw pour ñu def autorisation spéciale bi, waaye aussi ñu waxtaanaale ci lu bari bari ci conseil municipal bi, question diverses. Yaakaar naa ne bi ñu ñëwee ñu conseil municipal bi wate na ko à la unanimité.
Mu mel nag bëri na nit ñi lu ñu jàpp ne maire bi moo ko war a def, fekk loola kat du cëram, waaye da ci taxaw taxawaay yoon. Maire tam leeralaat na li nga xamante ne bokkul ci capacité yi maire yi war a liggéey ci dëkk, te ñu koy bàyyi xel ci di ko jagleel maire bu Touba.
Ñu ko it dem ci jéem lim man. D'ailleurs sax loolu moo ko indil problème, lu mel ni ndoxam naan mi ci dëkk bi, lu mel ni assainissement bi ci dëkk bi, loolu du compétence commune. Waaye nag teewul dëkk bi dëkku taalibe la, commune bi mi ngi ciy jéem lim man, ba tax sax ñu defe ne loolu lu ci war a def rek commune a ko war a def. Loolu bokk na ci ñu bari ñu ngi wax te xamuñu ne loolu du compétence commune. Affaire assainissement, affaire ONAS la, compétence ONAS la. Affaire eau potable yi muy ndoxam naan mi, compétence hydraulique ak OFOR la. Sëriñ bi dénk ko Maa u Rahmati, commune bi da ci jàpp rek kem kantanam. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy li ñu fi dajale woon tey.
Waaye tamit ñëw na ci li nga xamante ne maire bu Touba réalisé na ko nag ci itam amal solo dëkk bi lool, amal njëriñ dëkk bi lool. Maire Abdou Lahad Ka dikkaat na ci.
Di aussi leeral nit ñi ci réalisation yi nga xam ne ci 2021 2028 bi moom la ñu def, muy torchon 8 kilomètres 100 bi nga xam ne mooy si Mourtala moom la doon wax léegi, dafa def pare Madiana, jaar Jannatu Mahwa, dem Saam sëñ Baara Khourédia, dem Saam ak sëñ Abdou Latif, dem Saam ak sëñ Baara Khourédia, ba dem bu xotul Mubaarak. Donc muy quartier yu bare bari mu traversé leen ci dindi jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ amoon pour accéder ci centre bi. Loolu bokk na ci li am solo. Aussi def fa poste de santé boo xam ne juróomi poste de santé yi nga xam ne nii actuellement moom lañ doon réalisé, commencé woon ko depuis mois de janvier ba fay fi mu nekk nii, juróomi poste de santé yu bees yu ñu doon tabax, mu fekk si nag juróom-ñeenti poste de santé yi ñu tabaxoon, muy 14 poste de santé yoo xam ne réalisé nañ ko. Ñu war a équiper juróomi poste yooyu ci màggal gi ngir mu mën a ubbi ngir santé mën a gën a améliorer santé bi. Ci loolu aussi ak salle de classe yi nga xam ne wax nañ ko fi, bokk na ci est li ñu doon autorisation spéciale bi. Am nañ 34 salles de classe yu ñuy tabax yoo xam ne nii 20 yi ñu ngi pare na, 14 yi moom la ñuy lancé nii, mu fekk si 85 salles de classe yi ñu tabaxoon ci 4 ans yi jàll. Loolu boo ko seetee dafa nekk 119 salles de classe yoo xam ne commune bi def na ko, réalisé na ko ci dëkk bi, ci périphérie bi nga xam ne ñu ngi fay def ay école publique.
Ginnaaw tamit taxawaay bi nga xamante ne maire bi Touba am na ko ci màggal Touba, kii di maire Abdou Lahad Ka dikkaat na ci ni nga xamante ne noonu la ci maire bi Touba di taxawee.
Organisation bi daf ñu cee joxoon ay sas yu baree bare, ndax lu bare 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 ci li nga xam ne dëkk bi da koy soxla moo war a nekk waajtaayu màggal gi. Aussi comité d'organisation bi dañoo joxoon ne ñu na ngeen ko def, muy lépp lu jëm ci nettoyer dëkk bi, ndax bu taalibe yi joxe seeni oto, Baay Faal yi génn, sëñ bi sant ko Baay Faal, Baay Faal yi génn, nit ñi nga xam ne am nañu ay machine ak i camion joxe ko, lépp loo xam ne consommation carburant la moom ne toll ci ñi 20 000 litres, loolu commune bi dañ ko chargé woon mu def ko, mu di ko def jamono bu nekk. Daaw aussi noonu lañ ko defee, noonu lañ ko fas yéenee defaat ren. Maanaam ci wàllu vidange yi dëkk bi, ci infrastructure publique yëpp ak barab yi yu mag yi nga xam ne dañ fi dal, Comité d'organisation bi aussi da ko chargé commune bi pour vidange yi, commune bi def ko. Loolu aussi noonu lañ ko defoon daaw, noonu lañ ko waajalee ren. Ci wàllu produit, service d'hygiène bi nga xam ne ku nekk xam na ne daaw ak ren màggal gi dafa dugg ci nawet, ñu mu war traité kër yi ak mbedd yi ci lu bare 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 ngir yooyu ak def désinfecté dëkk bi. Loolu yëpp ñu war ko def pour service d'hygiène soxla ay produits yu bare bare. Loolu aussi commune bi war di ko fournir service d'hygiène, di ko fournir carburant bi ngir mu war ko def. Loolu yëpp commune bi moo ko jël en charge te di ko def. Ci wàllu hydraulique aussi, ndoxam naan mi, comme ni leen daan jàppale ci l'ensemble des groupes yi nekk ci forage yi, ñu groupe de secours yoo xam ne bu fekkee ne courant bi dafa faible wala courant dafa coupé, ñu war a def ci groupe yooyu gasoil, entretien ko. Loolu aussi commune bi moo koy def, ci moo ko defal hydraulique, ñoom ñi yor ndox mi ak Maawu Rahmati ak OFOR. Waaye aussi lan ñi nga xam ne conducteur forage yi ñoo nekk ci forage yi di leen war di saytu ci jamono bu nekk, commune bi leen agent yi commune bi leen 26 forage yi yëpp, loolu commune bi leen yor di leen fayal salaire chaque mois. Année bi dafay dem 40 et quelques millions ci loolu, ci comme ni ñu ci jàppe woon daaw ba ren nag, màggal ak daaw ba fii ñu toog di wax, forage bu fi panne, commune bi moo jënd pompe ba fa nekk ak armoire ba, jox ko hydraulique ak Maawu Rahmati, ñu dem dépanner forage boobu. Ça fait diir at mi ñu nekk bi màggal daaw ba màggal ak ren. Donc loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey.
Mu doonoon lu am solo ngir fas yéene waajal màggal Touba atum 2022 ci njiitul maire Abdou Lahad Ka.